Sénégal numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bisu le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ni lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bii combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée Unca, dina ci dajeek Lo Karim, caatu puyol bi dina ci bëree ak guy gi 2. Mbokk yi, fils de kat moo xarañ Sarr la, caatu jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan. Mbokk yi, yëlli dina ci dajeek Kama Junior ay dara, moom ak ñang bawal ñoo ci laale. Mbokk yi, armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ne ni moom mooy Lac Rose. Ci Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production numéro 1, saa boo yegsee arène nationale xam ni waa ji yegsi na arène nationale. Yabu la de aka yàqamti nga fa yegsi, ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def. Mbokk yi, bisu la 9, invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànje ko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la. Kooko du jànje ko. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production yaawoo.
Bisimilah inna wali yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Seen doom day organe borom yéen kaay moo ñëw indi leen suñu lamb jeudi 23 décembre 2021. Gros titre nii la demee. Mohamed Ali Ndiaye di coach Balla Gaye 2 ci boxe ba, moom Mohamed Ali Ndiaye moom wax na ci biir journal Baye Mandione xoyantaan, moom Lamine bu Lutte TV wax na ci moom Bombardier moomee suñu lamb wax na ci moom de. Sidi Diakhaté wane waat na boppam. Gros titre yi noonu la demee. Troisième pas ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu ngi koy defee saa su ne, face to face Ama Baldé, Modou Lo, CNG bi ak Luc Nicolaï tey jii dañuy def réunion de pour mën a xool sécurité bi nan lañ koy ñoŋalee mu jëm ca kaw. Ki wane boppam du kenn ku dul kan, moom fils de Max. Ah kañ journée bii ñu génn xeex bu tar la def mook adversaire bi, dóor ko mu nelaw. Zallo Boy Kéré, Ousmane Diop, ñoom ñooñu ay ancien gloire lañ de, waaye nag lamb amel na leen njukkal ndax chaque journée dañuy ñëw de takk série nag, def bàkku, def tuus mu neex. Yàlla na seen jàmm yàgg. Quatrième pas ñu dem. Bombardier le 1er janvier la fas yéene jëflante kii di Balla Gaye 2. Loolu war nag suñu lamb samp laaj de ne gis nañ nag nañ waxtaan nag, nañ waxtaan teg débat ci wàllu xeex bi, ndax gis nañ Bombardier moomee léeg-léeg mu ñëw nag wane boobu ci xeex, waaye léeg-léeg mu ñëw nag passé à côté de ci xeex bi. Gis nañ nag diggante moo ki nga xamante moo di Tapha Tine, arbitre yi dañ ko nangu ci loxoom. Diggante moom Modou Lo, Modou Lo da ko dóor ba suul bët bi avant moom Bombardier di daan kii di Modou Lo. Te nag dañoo gis Balla Gaye 2 bu bees tak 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 moo ñëw de fas yéene nag jëflante kii di adversaire am. Te nag gis nañ ne nag moom Bombardier moomee nag dëgg la door na ki nga xam moo di Mohamed Ndao Tyson mu daanu ba pare nag door ki nga xamante ni moo di Cek ba Pikine mu daanu. Ñu ne nag waaye bu loolu yëpp weesoo, gis nañ ne nag moom Bombardier moomee bu tayee mu ñëw wane boppam si xeex, bu subaa mu ñëw kat jaar à côté. Te moom Balla Gaye 2 moomee képp ku mu mës a bëreel ngay xeex kat du na la. Te nag moom Bombardier moomee ñamoon na fi Balla Gaye 2 de jox ko revanche am. Loola war nag suñu lamb ne xeex boobu est-ce que jarul ñu samp ko? Est-ce que Bombardier moomee le 1er janvier dinañu wane boobu ci xeex bu baax a baax a baax a baax? Cinquième pas ñu dem. Mohamed Ali Ndiaye di coach Balla Gaye 2 ah kañ ca INSEPS, moom Mohamed Ali Ndiaye moomee mooy wax de, nee na nag sama poulain di Balla Gaye 2 képp ko taxaw ci kanamam, ñun adversaire nekk si kanam yëpp ñëpp dalay jàpp duma la ba pare soog laa daan. Moom Mohamed Ali Ndiaye moo wax loolu de, waaye nag wax na ci Boy Niang 2 lu yaatoo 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 yaatoo. Nee na nag Boy Niang 2 xamee woon nañ ko nag mbër boo xamante ne nii nag day arrière stratégiquement pour mun la attirer, pour mun a def li muy def, waaye kat arrière bi ñu gis mu def diggante moog Tapha Tine, loolu daw la, daw la, loolu moom du arrière stratégique, loolu daw la wakkat amul sax ma dem te ñëw. Te nag instant bii nii fi ñu toll nii, Boy Niang 2 xamee woon nañ ko li nga xamante ni moo di technicité, xamee woon nañ ko li nga xamante moo di bagarre, waaye nag loolee lépp gisatuñ ci dara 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 dara. Te nag dama bëgg nag axlu làmb nag li may wax ni ñu dégg ko bàyyi ko xel. Moom Mohamed Ali Ndiaye moo wax de, nee na Boy Niang 2 mooy adversaire bi gën a yomb ci Balla Gaye 2. Ñeenti adversaire yi taxaw ni Boy Niang 2 moo ci gën a yomb. Moom Mohamed Ali Ndiaye moo xam ne loolu ci biir journal. Moom Sidi Diakhaté moomee pareegul de, gannaaw ba mu yëngu-yëngalee Thiès, nee na dama ko fas yéene tas tasar. Am leen nañu de combat le 15 janvier ca Thiès diggante kan moom Tonnerre bu Pikine mbooloo ak kan Laay Pythagore bu Rock Énergie. Moom Sidi Diakhaté moomee moo ñu fa woote ca Thiès le 15 janvier lay doon. Sixième pas ñu dem.
Lamine Seck moom Lamine bu Lutte TV mooy wax de combat samedi bii ñu jëm diggante Baye Mandione Xoyantaan. Moom Lamine moomee nee na nag pression bi nag ci Baye Mandione la ëpp de, ci Baye Mandione la pression bi ëpp, ndax li waral loolee mooy moom Baye Mandione moomee moo recevoir te daa fekkoon Xoyantaan dëkkam, lamb ji bëri woon coow, mujj ñu ko bëre. Kon moom pression bi ci moom la ëpp, ndax bëri nag champion yu bëree baree bare bare ci lutte ci suñu lamb ji. Ba pare nag na bàyyi xel benn affaire mooy moom Xoyantaan moomee dafa muus de, dafa ñor la def. Te nag dama gis ne ni Boy Niang di xeexee noonu la Xoyantaan di xeexee, day yaakaar ne dala ragal, waaye nag ni Boy Niang di xeexee, man xeex boobu rek laa gis ci ki nga xamante moo di Xoyantaan. 5 ans gisuñu ko ci biir lamb ji. Kan la? Moom Ablaye Ndiaye di mbëru daaw dongom bi. Moom Ablaye Ndiaye moom suñu lamb nee na est-ce que lamb nekkul di ko sori, est-ce que lamb nekkul di sori kii di Ablaye Ndiaye, ndax 5 ans kat takkul ngembam. Tey nag ñu ngi ko doon xoolee ki nga xam moo di successeur Yékini, ñëpp dañoo gis ne moom mooy doon ki nga xam moo di Yaxya Diop Yékini, waaye nag Gris 2 ba mu ko daanee freiné ko ba léegi gisatuñ ko fenn fenn fenn, moom mi nga xam moo di Ablaye Ndiaye. Waaye nag mi ngi ci kanam nag ñi nga xam ne mbër yi di Franc, Goro Sock de Ahmed Dem, ñoom ñoo ñëpp ñu ngi ci kanam ki nga xam moo di Ablaye Ndiaye de. Moom Ablaye Ndiaye moomee mi ngi ci 3 victoires, benn défaite. Septième pas ñu dem. Gannaaw samedi bi ñu génn ba mu amee ndam lu rëy ci arène nationale, moom ki nga xamante ni moo di Canal ci kaw xabaan nag. Canal nag mi ngi dëkk de ay mbër, nee nañ ma jox Wës Jàmbaar, Ama bu Malika wala Clémenceau nag ma wane waat suma bopp. Lutte simple lañ jëm de ca Ndangaat Samb, 1 million 500 lañ teg ci table, le 25 ak le 26 décembre lay doon. Waaye fële sa kër Farba, 500 000 lañ teg ci table samedi bii ñu jëm. Doon su ma nee saraax ca huitième page suñu lamb, dama fay fekk kan? Moom Baye Mandione, doomu caaro yu borom gëm sa bopp. Moom Baye Mandione moom mooy fas yéene jëflante kii di Xoyantaan samedi bii ñu jëm. Jalgati laa mu comme ni ñu ko defee saa su ne, jalgati laa mu tey kan ak kan ak kan a fa nekk? Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine. Moom Modou Lo mooy wax de, nee na aywa rang muy gaaw, c'est moi le roi des arènes, na gaaw. Ama Baldé ngi noonu yor xiir bi dugg ci biir géew bi, waaye Tapha Tine ma ngi ca ginnaaw Ama Baldé, nee na ko Modou Lo maa ngi ci rang bi de, man maa topp ci ginnaaw Ama Baldé, boo paree rek maa ngi taxaw di la xaar. Yéen kaay Papa Pëng, yéen kaay tey maa ngi koy may Serigne Mbacke Diop, Serigne Mame Diarra, borom xew mu neex bi, frère jëlal yaay borom seen doomu nday organe moo fi jaaroon, dem na ba beneen.
Mbokki Sénégal, le numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bi combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée Unca, dina ci dajeek Lo Karim, caatu puyol bi dina ci bëre ak guy gi 2. Mbokk yi, fils de kat moo xarañ saar la, caatu jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan. Mbokk yi, yëlli dina ci dajeek Kama Junior, ay dara moom ak ñang bawal ñoo ci laale. Mbokk yi, armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ne ni moom mooy Lac Rose. Cey Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production numéro 1, saa boo yegsee arène nationale xam ni waa ji yegsi na arène nationale. Yabu la de aka yàqamti nga fa yegsi, ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def. Mbokk yi, bisu la 9, invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànje ko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la, kooko du jànje ko. Mbokk yi, ak kan? Ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production yaa wóor.